Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi ne xibaar dañ koy dooree ak découverte macabre ba ñu def foofee ca diwaanu àll bu ñuy wax Sukuta, nekk ca diwaanu Niaguis. Foofu leen nag benn soxna boo xamante ni mag la, ay atam mi ngi toll ci 75 ans, doon wuyoo ci turu Leena Gomis, moom lañu fekk kon mu daal di ñàkk bakkanam. Li nga xamante ni kon moom mooy constat yu njëkk yi ñu def moo di dañu ko daal di faat. Moom soxna si le nag kon veuve la, jotoon na am ñetti bant. D'après nag li ñu njëkk constaté ci ab néewam mooy dañ ko daal di dóor ci bopp lu baree bari benn objet boo xamante ni dafay gaañaate. Rax si dolli nag moom soxna si le di Leena Gomis, nemmeeku nañ itam ci lii di yaramam loo xamante ni nag dafay ndiroog enquêteurs yi li ñu njëkk conclure muy viol suivi de meurtre, maanaam dañu ko sàkku ba noppi nag daal di koy sàkkal pexe. Ba tey nag journal bi di Libération mi fësal xibaar bi di xam ne ni kon jamono jile am na suspect boo xamante ni ñoom gendarme yi jot nañ ko teg loxo. Moom mi leen nag am néewam daal di nañ koy yóbbu foofee ca morgue bu hôpital régional bu Ziguinchor, gannaaw kon ba gendarmerie daal di ci ubbi ab l'enquête ngir leeral mbir yi nu mu demee ak moom mi leen di Leena Gomis ci yan anam la faatu. Yëf yi nag kon mi ngi xewee ni ki altine gi ñu weesu, gannaaw kon ba 23 heures ci guddi di jot foofee ca diwaanu Niaguis, village bu ñuy wax Sukuta. Beneen mbir bi ñuy waxtaanee ci lay xibaar moo jëm nag ci affaire Miss Sénégal. Journal bi la di li Quotidien xëy nag fësal ko, mu mel ni kon coow la la muy rëy rëy yëpp lañ fi yëkkati woon dara nekku ci dëgg. Mu mel ni nag ñi di comité organisation Miss Sénégal seenub der ñu ngi koy bëgg setal. Journal bi noonu la ko xamle. La ko waral nag du leen ludul ba fi ñu toll nii tembe ba coow li yëkkati ko ba tey, moom mi la di Fatima John amul benn preuve boo xamante ni teg na ko ci table gi guy firndeel ni kon dañu ko violé. Moom mi la sax ngir enquêteurs yi mën a jot ci moom ba di ko laaj ay question problème la, ndax daf ni mër daal di nag disparaître. Mu mel ni kon viol mësul am foofee, contrairement ak ni ñu ko déclaré woon. Journal bi loolu la xamle. Jamono ji nag moom comité organisation bi mu ngay reprendre sax ay activité am ba waaja nag di tëggaat lii di programme am jëm kon ci organisation loolee di Miss Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci journal bi lee di Li Quotidien, leneen li ñuy waxtaanee ci lay xibaar mooy la xew foofee ca diwaanu Cité Mixta. Foofu le nag waa sûreté urbaine daal di nañ fay teg loxo ñoo xamante ne ni kon ay jigéen yu doon jaay seen bopp la ak góor yoo xamante ni ñu ngi yëngatu ñoom ñëpp ci proxénétisme, incitation à la débauche, détournement de mineurs ak nekk ci ay appartement meublé di fa def naka sudul noonu. Bokk na ci ñoom ñooñee nag kenn ku góor ak ñeent ci ay jigéen yoo xamante ni kenn ki sax 18 ans képp moom la am. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi li di Les Échos mi fësal xibaar bi, ñoom ñi leen nag bokk na ci nañu daan defee daal di louer seen ay appartement ci benn immeuble bu nekk foofee ca Cité Mixta, ba noppi nag di yëngatu ci benn site de rencontre ak ay publication yoo xamante ni nii lenn amu ci worma ngir attirer ay clients. Ñoom ñi leen nag seeni ay voisins sax ñoom ñoo leen mujjee dénoncé, ginnaaw kon ba ñu soupçonné rek ni dañoo yor réseau proxénétisme ndax nañu doon doxalee ak seeni xeetu solu. Tax si dolli nag jaabante yu bari yi nga xamante ni ay nit ñu ngi ko doon def foofee ca immeuble ba ak seen appartement moom moo leen alerté ba ñu dem nag daal di woowi police. Ñoom ñu leen dénoncé nag bokk na ci li ñu xamle ñoom ñi le kon ci seen biir appartement yooyee bokk na ci lañ daan def di proposer ay partenaires sexuels ay adolescentes. Su ko defee su noppee kon ñu daal di leen ci fay xaalis. Ñoom ñi di takk der yi nag gannaaw ba ñu defee descente ca bërëb ya jot nañ fa teg loxo jigéen ñi la di wuyoo ci turu N Thiaw, M Sène, N Sankare, K Mbuub ak kii di D Sène nga xamante ne nag moom mooy seen góor. Gannaaw ba ñu fuyee appartement yi nag ñoom ñi lu toll ci 6 téléphone jot nañ ko fa teg loxo.
Ci ay marque iPhone ak Samsung. Yooyu le téléphone nag moom lañ daan utiliser di ca publier ay image ca site de rencontre yooyee ak fixer ay rendez-vous ak seeni client. Lu mel ni nag ay huile de massage ak i nag préservatif daal di nañ ko fay nag saisir itam ca yooyu les appartement. Kenn ci ñoom nag di wuyoo ci turu N Sankare, am 27 ans, moom la mu xamal takk der yi mooy nag moom day jaay boppam te nëbbu ko, ndaxte nag dafa inscrire ci fichier sanitaire bi. Dem na itam bay xam ne ni kon ay client wam mu ngi leen doon recevoir ci néeg bi nga xamante ni kon mi ngi ko doon loué 15 000 francs par journée ci ki nga xamante ne moom moo di DSN. Moom moomu le nag daal dinay nangu lu ñu teg ci ak ndoddam, muy exploitation appartement meublé yooyee te amu ci benn autorisation. Waaye nee na xamul woon ni kon ñim ko doon loué, li ñuy def mooy nag di jaay seen bopp ak di def ay massage sexuel. Ñoom ñi leen nag jamono ji ñu ngi ci loxol yoon, ñu ngi leen di fas yéene àtte ni ki suba ca kanam tribunal flagrant délit bu Dakar. Ñu wax ca la xew foofee ca diwaanu commune bu Thionck Essyl, village bi ñuy wax Butam, nekk foofee ci département bu Bignona. Kii di wuyoo nag ci turu El Badji, nekk koo xamante ni xam ne nañ ni kon dafa am ay jafe-jafe ci wàllu xel, moo daa dee nag dóor lii di ab semmiñ ci boppu benn frère am. Ba jamono ji nag mu ngi ci état bu critique, gannaaw kon sax ab jàppante bu dox seen diggante, te bokk na ci li ko jur nag saaga yoo xamante ni kon moom mi di I Badji, nga xamante ni kon dafa am jafe-jafe ci wàllub xel, moom la def jëmale ko ci benn ci seeni tanta. Ci la frère am bile kon di El Badji ci la jug nag di intervenir ba mu daal di koy dóor loole ci bopp, ci la daal di xam ci saasia, ñu daal di koy yóbbu nag poste de santé bu Thionck Essyl laata sax ñu koy évacuer hôpital régional bu Ziguinchor. Fi mu ne nii nag kon njaboot gi ci jaaxle lañu nekk, ndax mu ngi ci diggante dundu ak dee. Lu jëm ci nag moom nday mbili gi di I Badji, dañu ko mujjee yóbbu hôpital psychiatrique bu ñuy wax Kenya, daal di ko fay internet ngir ñu jël ko en charge. Hôpital lu xale yi nekk foofee ca diwaanu Diamniadio, jamono ji nag ak tiis moom moo daal di daanu ci seen kaw. Ki nga xamante ne nag moom mooy anesthésiste boobu lépp établissement de santé doon wuyoo ci turu Osar, niki nag mardi gi lañ ko fekk kon mu daal di ñàkk bakkenam ci benn salle. Moom mi leen nag ab néewam, ki nga xamante ne moom mooy médecin chef hôpital bi ci boppam moom moo ko daal di découvrir. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi la di Libération di fësal boobu lépp xibaar, gannaaw nag constat yu njëkk yi ñu def ci ab néewam, moom mi leen di Osar mi ngi faatoo ci li ñuy wax overdose. Journal bi di xam ne nag kon ñu ngi ko fekk sax mu sol benn blouse bu verte, tëdd ci benn lal, yoraale benn injection bu mu doon def ci tànkam. Journal bi nag di xam ne ni ba tey boobu lépp injection moom mi la di Osar doon piqûre boppam, ñu ngi koy wax Provive 1%, mu nekk kon benn agent anesthésique boo xamante ne nii ab sédatif la. Boobule garab nag mu mel ni moom la jëfandikoo ba mujj cee am overdose ba ñàkk ci bakkanam. Ak lu ci mënti am, jamono ji daal dinañ ci ubbi ab l'enquête ngir leeral anam yi nga xamante ni ci la faatoo. Mbokk internet yi, fi dañu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.